Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dama dellusiwaat ngir ñu fàttalante maak yow ci beneen mbir, insha Allahu taala. Bokkum jullit, fan yi ñu jàll dañ doon jullee suñu benn mbokkum jullit bu génn àdduna, maanaam dañ doon jullee néew. Ma dend ak benn waay, bi ñu demee jullee néew bi ba dem rob ko ba àggal, waa ji ne ma: "Damaa bëggoon ñu waxtaan maak yow tuuti rek." Ma ne ko: "Bismillah." Waaja ne ma: "Yow, bi ñu kàbbaree di jullee néew bi, loo doon jàng? Dama laa dégg mu mel ne dangay jàng Fatiha ci biir julli gi." Ma ne ko: "Oho kay, Fatiha kay laa doon jàng." Mu ne ma: "Ah, man dey," waa ji de mu ne ma, "man dey damaa foogoon ni jullee néew, boo kàbbaree danga naan: 'Allahumma fir lahu warhamhu, allahumma fir lahu warhamhu, allahumma fir lahu warhamhu.' Nga kàbbaraat waxaat loolu, nga kàbbaraat waxaat ko ba mu jeex, ngeen sëlmal, ku ne dem." Mu ne: "Man de loolu laa foogoon te loolu laa yaakaaroon moo masa am te loolu laa masa def." Mu ko: "Ah, ci la bokk de, waaye du loolu rek." Mu ne ma: "Num doon?" Ma yaakaar ne nag li dal sama waajoo jii moo dal ñu baree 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 bare ci ñun. Looloo sabab ma bëggoon a fàttali naka lañ war a jullee néew, bokkum jullit, ak yeneen yu ma ci bëgg a leeral, insha Allahu taala. Bokkum jullit, su fekkee xamoon nga ko, nañ déglu ñu fàttalante. Su fekkee xamoo ko woon, nañu déglu ñu xool ba xam naka lañ koy defee, insha Allah. Jullee néew d'abord, lépp dañuy taxaw, amul sëgg, amul sujjóot, lépp dañuy taxaw. Li gën a siiw mooy ñeenti kàbbar lañu kàbbar, te nii lañ koy defee: Allahu akbar, muy ñeenti kàbbar, comme ni ñu kàbbaree kàbbar ko armal ci julli. Ñeenti yoon lañ koy def, amul rukoo, amul sujjóot, amul leneen. Ñeenti kàbbar rekk lay doon, muy ñeenti kàbbar yi xarmal yi. Léegi kàbbar gu njëkk gii, boo ne allahu akbar, dangay jàng Fatiha, muy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, moom ngay jàng. Nga daal di kàbbaraat ñaareelu kàbbar, muy allahu akbar, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee salaatul ibrahimiya nag moo gën. Daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaareelu kàbbar. Nga daal di kàbbaraat ñetteelu kàbbar, muy allahu akbar, di ñetteel ba. Foofu nag ci lañu doog a tàmbali ñaanal néew bi, ci lañu doog a tàmbali ñaanal néew bi. Boo ko seetloo, kàbbaru ñetteel bi mooy gën a gudd, digganteem ak bu ñeenteel bi day gudd, ndax ci la ñaan gi di nekk. Suñu ko ñaanalee ba àggal, ñu kàbbaraat ñeenteelu kàbbar, muy allahu akbar, mu ñeent. Foofu nag après dañuy sëlmal, waaye nag mën nga faa ñaan sax geneen ñaan gu gàtt, moo xam dangay ñaanalaat néew bi, wala nga ñaanal yeneen jullit ñi, wala yéen mbooloo mi julli. Noonu la ñuy jullee néew, bokkum jullit. Déglul ma leeral la tuuti. Waaw, lu tax bu ñu kàbbaree kàbbar gu njëkk gi di jàng Fatiha, kàbbaruk ñaareel bi ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu tax? Waaw, ndax Fatiha googu néew bi lañ koy jàngal am déet? Waaw, ndax julli ci yonent bi néew bi lañ koy defal am déet? Xam nga lu tax? Dafa bokk ci teggini ñaan, mooy bala ngaa ñaan nanga ko ubbee ak Fatiha, nanga ko ubbee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, jullit bi suy ñaan daa di jàng ni bismillahi rahmaani rahim, ni alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla day wax ne sama jaam bi day sant na ma. Arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, day wax ne sama jaam bi day màggal na ma, tagg na ma. Jaam bi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla mu ñu nag lii day sama diggante la ak sama jaam bi, man lay jaamu te it maa koy dimbale. Su ko defee nag, foofu la suñu Borom di waxee ni léegi nag sama jaam bi de lépp lu mu ñaan danaa ko ko may. Su ko defee nag Yàlla ni lépp loo ñaan ma may la ko. Kon looloo tax ñuy tàmbali di jàng Fatiha, ngir bëgg Yàlla nangul ñu li ñu ñaanal néew bi. Julli ci yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam, dafa am benn waay bu mas di ñaan.
Tàmbali rek di ñaan te julliwul ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi mu ni waa jii day yàkkamti na. Ñu ne ko comme nu mu waroon def? Mun dafa waroon a julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba noppi. Looloo tax kon ñuy jàng fatiha, julli ci yonent bi, doog a tàmbali ñaanal néew bi nag. Allahu akbar. Léegi nag ñaanal néew bi, allahumma agfir lahu warhamhu ci la bokk. Waaye nag ñaan la bu ko xaw gudd tuuti, teema cee jaar rek. Du ñàkk am ku ko xam fàtte woon ko, du ñàkk su ma ci jaaree am nga mën a dem ci ku la ko mën a bindal mu wax la ko. Lii day bokk na ci benn saxaaba daa ma sa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jullee néew. Nee na mu dégg yonent bi naan, déglul bu baax, yonent bi naan: allahumma igfir lahu warhamhu wa aafihi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi madxalahu waghsilhu bilmaai walthalji walbaradi wa naqihi min addunubi walxataaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Allahumma abdilhu daaran xayran min daarihi wa ahlan xayran min ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi wa qihi cadaaba alqabri wa cadaaba annaar. Bi yonent bi waxee lii, saxaaba boobi nee na ca la wax ni ay waay, néew bii day li ko yonent bi ñaanal rëy na, kii tëdd fii day daa waroon a fekk muy man mii yonent bi dama ñaanal lii tey. Allahu akbar. Ñaan la gu rëy, bokkum jullit. Loolu bokk na ci mooy ñetteelu kàbbar gi. Ñeenteel bi nag, bu la neexee mën ngaa wax ni allahumma laa taftinna baadahu wala taxrimna ajrahu, wala nga ñaanal jullit ñi ñëpp daal di sëlmal mu jeex. Mbokkum jullit, leeral gi nag mooy, mbokkum jullit, mooy yow jullit bi, Yàlla suñu borom ku fonk doomu aadama la. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla ku fonk doomu aadama la, ku fonk doomu aadama la. Lu tax? Gis nga jullee néew ak ànd ca rob ba dafa nekk lu rëy, yiw rëy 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 la. Ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, xadis bu Buxaari yu soloo ko, yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni képp koo xam ne fekke nañu jullee ab néew, nga bokk ca jullee ga, nee na am nga tuyaaba bu toll ne xiira. Xiira nag danaa la ko leeral, waaye yiw la wu bari, Yàlla rek a ko xam. Yonent bi mu ni nga jullee ba noppi ànd ca rob ba, nee na am nga ñaari xiira. Saxaaba yi laaj ko ne ko lan mooy xiira? Mu ni leen ñaari xiira day dafa mel ne que ñaari doj yu rëy lool ci ay tuyaaba. Ci beneen xadis mu ni leen doj wa ca gën a ndaw toll ne na doju Uhud wa ca Màkka, wa ca Màkka. Kon doj wu gën a ndaw toll ne na jabalu Uhud ci ay tuyaaba, nga am ci ñaar, ci yow mi fekki jullee néew ak yow mi fekke rob bi. Li tax ma ne la Yàlla ku fonk doomu aadama la mooy xoolal lim tegal doomu aadama ginnaaw bi mu génnee àdduna. Su neexoon Yàlla mu ni bu nit ki génnee àdduna taxañ leen ko rek suul yi mu jeex. Waaye fonk gu Yàlla fonk doomu aadama tax na mu ni yow mi bokk ci ñi koy taxawu ba di ko jullee ak di ko ñaanal ba di ko jébbal boromam, am nga yiw wu toll noo xam ni ñaar la yu rëy ba ci gën a ndaw toll ne jabalu Uhud. Bokkum jullit, lii mooy fonk gi Yàlla fonk doomu aadama. Kon nii lañuy jullee néew, bokkum jullit. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yeexe ñu, yàggal sunu dund, waaye sunu dund gépp Yàlla nañ ko paase ci jaamu Yàlla ak ci ragal Yàlla ak ci topp Yàlla. Waaye bu ñu fi jógee, Yàlla na nu Yàlla jéggal te yërëm ñu, tàbbal ñu aljanna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.